Ko.
Ñun de.
Nee na ñoom Chérif Cheikh Adramé.
Bu nekkee directeur police.
Nee na kii bu nekkee directeur police.
Dinañ ci gis suñu bopp bu baax.
Dinañ seen gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax.
Chérif, yaay borom ñaan.
Kon nag Chérif, yaay borom ñaan gi.
Ñaanalal ñu commandant bu baax.
Chérif nee na nga ñaanal ko commandant bu baax a baax a baax.
GMI yi.
Nee na GMI bi.
Ñi nga xamante ni boobu ba léegi ñi ngi fi.
Ñi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi fi.
Ay ndaw lañ.
Ay ndaw lañ.
Ñi nga fi ñaanaloon daaw jéeg.
Nee na ñu ngi fi ñaanaloon daaw géej.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci commissariat
Nee na ñoom ñëpp ñu ngi ci commissariat yi.
yi. Di liggéey liggéey am solo.
Di liggéey liggéey yi am solo.
Di participer ci gàmmu.
Di participer ci gàmmu gi.
Kon ñoom ñii tamit.
Kon ñoom ñii tamit.
Ñu lay sàkku ñu ñaanal leen.
Mi ngi lay sàkku ñaan jóge si yow jëm si ñoom.
Ñaanal tamit njaboot Chérif Dieng.
Nee na nga ñaanal tamit njabootu Chérif Dieng gi.
Waaye taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Waaye taalibe Cheikh na Cheikh Saad bi wax dëgg.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si dëkk bi.
Ñaanal leen.
Nga ñaanal leen.
Kàttanal leen.
Yàlla kattanal leen.
Yàlla jàmmal leen.
Yàlla jàmmal leen.
Seen wërsëg.
Yàlla ubbi seeni buntu wërsëg.
Cheikh yëpp ñu ngi fi.
Nee na cheikh yëpp ñu ngi fi.
Bépp cheikh bu dëkk Tamba.
Bépp cheikh bu dëkk Tamba.
Nga dëkk ci région bu Tamba.
Wala nga dëkk si région bu Tamba.
Yaa ngi mënuñu nag lim.
Mi ngi fii nii. Nee na mënul lim.
Léegi jotaay bi xat na.
Ndax jotaay bi xat na.
Ndax ci kanam war nañ dem cérémonie officielle
Nee na si kanam war nañoo dem si cérémonie officielle bi.
ak gàmmu bi.
Ak gàmmu gi.
Chérif dafa sonn.
Te Chérif dafa sonn.
Ku ne xam na ni àjjuma la fi daan ñëw.
Ku ne xam na ni àjjuma la fi daan ñëw.
Waaye bëri yitte.
Bëri yitte.
Ak ñi ko soxla bari.
Ak ñu ko soxla bari.
Affaire bi xat ci moom.
Affaire bi xat si moom.
Moom moo tax 3 heures du matin départ ngir rek bañ a forcé tertu bi 10 heures.
Moom moo tax 3 heures du matin la départ ngir rek bañ a forcé tertu bi 10 heures.
Chérif ñu koy sant bu baax.
Chérif Cheikh Sidi Khayri Adrame nee na mi ngi lay sant bu baax.
Wax ji nag du gudd.
Nee na wax ji du gudd.
Taalibe yi ñoo dajale seen teraanga nii.
Taalibe yi ñoo dajale seen teraanga.
Dina naa la ko won.
Ñu ne dinañ la ko wan.
Turu taalibe yëpp.
Si turu taalibe yëpp.
Turu waa kër Chérif Dieng yëpp.
Si turu waa kër Chérif Dieng yëpp.
Suñu sœur ñu ma ay dara nee na moom moo lay dalal.
Seen sœur ñu may dara. Nee na moom moo lay dalal.
Moo la dalaloon daaw.
Moo la dalaloon daaw.
Daawu jéeg.
Daaw géej ak daawaati géej.
Daawaati jéeg. Ren tamit moo la dalal.
Ren tamit. Nee na ren tamit moo lay dalal.
Ñaanal ko, ñaanal taalibe yëpp.
Nee na nga ñaanal ko, ñaanal taalibe yëpp. Asalaatu wasalaam ala rasulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma baad, mbooloo bi ñu ngi nuyu ñëpp, ku nekk di jaar ci turam ak santam, di jiital Ali bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kilifa diine yi, kilifa aada yi, mais kilifa yi nga xam ni itam ñoom la Yàlla teg fii ci nguur bi, gouverneur de la région bi nga xam ni moo fi toogal président de la république, di kilifa bi fi toog te yore saytu sécurité dëkk bi, di Chérif Hadrami ko léegi bu commandant bi nga xam ni bu ñëpp mu nee dox tranquillement ba nelaw te am xel bu dal, Yàlla teewaayam moom ak ñi nga xam ni ñoom la yilif. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, jàppale leen ci seen liggéey, ndax ku mun a génn dem jàkka julli, mbaa mun a dem marché te ñëw, mbaa mun a doxi sa soxla te ñëw, da ngay sant Yàlla, wante Yàlla ak ñoom. Nee nañu ku dul Yàlla ak diw rek dafay ñaan, mais ku bare di ni diw, bu yàggee ñu ni dafay bokkaale. Ñu ngi nuyu nag waa Tamba yëpp, di leen gërëm, di leen sant. Di ñi ku nekk xam na contexte bi nga xam ni moo tax ay at ñëwuñu fi. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala loolu Yàlla na fi jóge, Yàlla na fi jël. Mais ba tey ñu koy xalaat rek, di ko saytu, bàyyi ko xel, lépp lu ñu mën a jëfandikoo ñu bàyyi si xel. Ñaan Yàlla bés gii, guddi gii nga xam ni Chérif Dieye moom dañ koy sant di ko gërëm, ndax nee nañu golo lëg bu lekkee alom da koy gërëme coy. Ba fii ñëw wuute naag tey. Cheikh na Cheikh Sidaati doylu ko ci léppam, ci xam-xamam zahir ak baatin, doylu ko ci njàmbaaram ak li nekk ci moom te Yàlla def ko ci moom ci ragalu Yàlla, ci sëtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yebal ko mu ñëw fii ni ñu doon yebale ay waajuram, ndax Cheikh na Cheikh Mat Fadil yebaloon na Cheikh na Cheikh Saad Bou mu dugg réew ñi fi tuubal ak ñi nga xam ni Yàlla defar na leen ci loxo moom, mu bokk mission boobu di ko doxal fii ci Tamba ci anam yu rafet.
Léegi ay exemple, lépp loo gis rek li ñuy wax ni Ndar xëyul sotti. Tey ñi fi nekk di ay kilifa di mag, ba ñu commencé liir la ñu commencé. Pour lépp lu baax lu gis rek day mag te day am tànk kanam. L'islam ba muy commencé, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek la woon ak Khadija soxnaam ak Ali doomu bàyyi. Mais tey l'islam ñu ngi koy compté ci ay milliards yi milliards yi nit. Lillahi alhamdu wa shukru, mbaa ay milliards ak lu tegal. Loolu yëpp wax ni dëgg rek mooy continuer, mais lu dul dëgg rek day mel ni sabar. Xumb bi yëpp ak làmb tasam du neex mu jëm moom bu fekk sécurité bu fa nekkul rek musiba am. Mais l'islam ñu julli ci jàkk di génn, jàmm rek ay am, te ku nekk da ngay ñaanal sa morom. Dem nañu ba ñu delluwaat ci beneen heure julli. Kon Cheikh Hadrami desewul puso bi mu réer. Ñu ngi koy gërëm nag ak njabootu Chérif Dieye yëpp, moom ak kilifaam bi toog di magam muy Cheikh Sadbu ak ay rakam ak magam yëpp, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ndax seen baay de li mu taxawoon di ko def ñu ngi si taxawante nag. Képp koo gis dafa am ñi nga xam ni ci biir ñiy liggéey ñëpp am ki nga xam ni Yàlla daf koy nattu mu liggéeyal ñëpp. Kon Cheikh Hadrami, li sa baay yore woon, sa mag yi ñàkk iñaan ñëpp ñu waccal la ko nga liggéeyal leen, liggéeyal sa baay, mais liggéeyal tariqa bi, liggéeyal waa Cheikh na yëpp. Du neen ñu def la fi ki nga xam ni Tamba ak li ko wër ak Kédougou li ko wër yëpp nga yore fi tariqa bi. Loolu xooluñu ci at, ndax shaa'ir bi dafa ni doon tuuti tànk te Yàlla jox la mbir yi wuute na ak ki nga xam ni mun na ba jaaw te Yàlla joxu ko. Waa kër Cheikh ne nag baaraamu lem lañu, boo si dugal ci lem boo moccee benn cafka bi, mais nag yaxussu man shaa bi ma shaa. Loolu moom bu ko liggéeyee tey Saad Bu bii la koy liggéey. Kon nag Saad Bu moo noppalu ko ba nga xam ne am na rak bu ko taxaw di ko liggéey. Ñun ñii noonu noppalu ko ba nga xam ne tey jii at ba at rek lañ fi ñëw, te bu ñu fekkee lépp yokk. Kon nag gàcce ngalaama Cheikh Hadrami, kon liñ la wàccal liggéey bi ngay def ci lislaam ak ci tuut tànk yi, ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni alxayru kulluhu fi shabab wa charru kulluhu fi shabab, ida salaha alshababu salahat al umma wa ida fasada alshababu fasadat al umma. Tuut tànk yi bu ñu baaxee mooy avenir bi ëllëg dina baax, ndax ñooy nekk ay mag doon ay kilifa. Mais bu ñu yàqoo rek ngir sàngara mbaa tux mbaa sàcc mbaa leneen li nga xam ni mooy yàq génération bi, loolu mooy ni futur bi du neex, ndax ay kilifa yu matul la ñu yore. Kon nag moo tax ma ni kilifa diine yi ak étatique bi dañuy bokk di liggéey pour defar jikko yi, ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ko Yàlla tàggee mooy jikko yu rafet, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon Cheikh Hadrami, gis nañu xale yi, mais gis mag yi nga xam ni ku si fàtte itam nga fàttali ko ci yar ak teggin ni mu war a doxe. Moo tax mag yépp itam topp la ngir seen sëriñ nga. Yow yaa fi Cheikh na Cheikh Saad Bou, yaa fi Cheikh Dieye, di fi Cheikh na Cheikh Saad Bou, di fi Cheikh na Cheikh Mabadi, di fi Maami, di fi Dieng Muxtaar. Waaw, Cheikh na Cheikh Saad Bou ba ko Cheikh na Cheikh Mabadi di yebal 14 at la am. Cheikh na Cheikh Mat Fadil ba ko maami di cheikhal 9 at la am. Waaw, ndax wolof dañuy wax ni cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Li nekk ci xale dëgg du xaar ba mag gémmiñ bi soog a ñëw, mais nag mun na woyof bañ a dëgër, mais lu mu gën a mag rek gën a dëgër. Kon yal na la Yàlla def mag, yal na la Yàlla def mag ci at, mais def na la mag ci baatin, def la mag ci xel, def la mag ci tariqa. Kon li ngay wax nit ñi Yàlla dugg seen xel, seen nopp.
Mais yàlla na dem ci seen xel, yàlla na leen Yàlla jàppale, yàlla na leen Yàlla taxaw. Di la wax ni de waa Nimjaat, waa kër Cheikh na Cheikh Ahmad Fadil, jabootu Cheikh na Cheikh Saad Bou, tey lañu gën a yëkkati lépp tegaat sa loxo. Rëccuñu si dara. Li sa baay yore woon yokku nga ko yow ak say rak ak sa mag, mais wàññu leen, mais rawatina yow. Ndax nag iñaan weesuwul nit def liggéeyam, bu ñuy toogee ci mbooloo duñ ko wax. Nee nañu li tax lu bon bare, nit day def lu bon, kii def lu baax, du ñu gërëm ki def lu baax te du ñu blâmer ki def lu bon. Moo bu boobaa nag def lu bon a gën a yomb def lu baax, dana tax ba ñuy def lu baax bon dañuy gën a sawar pour def, ndax lu baax dafa jafe, lu bon a gën a yomb. Cheikh na bañ ko laajtee ni boo jëlee mburtu mbaam ak mburtu gileem boo leen boolee, mburtu mbaam ba dana ko jàngal ngaax. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ndax jàng lu bon moo gën a gaaw jàng lu baax. Kon Hadrami, Cheikh Hadrami, ñu ngi lay gërëm ci turu tariqa bi, mais ci turu l'islam, ndax da nga ànd ak ñëpp, jox ñëpp loxo, tariqa yëpp nga jox leen loxo. Gouvernement bi lépp lu ñuy tere kenn jiitu la si, lu ñuy santaane itam kenn jiitu la si, diisoog ñoom, sant taalibe yi, wan leen yoon, ànd ak mag yi, yërëm leen, fonk leen, xale yi nga wàcce seen sa bopp, ànd ak ñoom, ndax looloo doon sa jikko maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu nekkee ba fii maasal lépp rek ni ñëpp a yem, am na ñu ñu yokk lu ñu moomul, mais am na ñu ñu xañ li ñu moom. Kon yàlla na la Yàlla jàppale, yàlla na la Yàlla taxaw, yàlla na la Yàlla yokk, yow ak njabootu Cheikh Dieye ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu fi nekk ahli bayt Rasulullah, ñu ngi leen di gërëm. Soxna nee na ay dara magum taalibe yi, gouvernement bi, dëkk bi, dëkkandoo yi, fépp fu waay jóge rek ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla tawfiq àdduna ak àllaaxira bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi arrahmani arrahim.
Nangu leen ñaan ñëpp tàllal loxo.
اللهم يا كمكمة ويا باء بمهمة ويا نوننا نوننا، إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس أجل قدري بجلالك الأعظم، والق إلي جلابيب نصرك الأقوم كما ألقيته إلى نبيك سليمان، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.